Personnel.
Purchase a lease today at www.mikeys.com. Purchase a lease.
Voilà, professeur qui nous dit: nous ne pouvons pas éviter la douleur, mais nous pouvons éviter de souffrir.
Waaw.
Et ça en dit long. Parce que souffrir égale à douleur, je pense.
Ça en dit long. Très bien.
Ou bien douleur égale à souffrir.
Nañ ko firi, nañ ko Faram-fàcce bopp.
Firi ko. Faram-fàcce ko, exact. C'est un plaisir.
Alors, nekk na situation boo xam ne bu ñu toll ni léegi, dafa mel ni sunu société nekk na société boo xam ne dañoo ragal métit trop. Te boo xoolee ñi nga xam ne dañuy bañ a ñàkku, ñi ci bari aiguille bi, maanaam li ñu leen ñàkk nii laa moo leen moo douleur boobu la ñu ragal. Ñi ci bari, am na ñoo xam ne nag dañuy wax leneen, mais ñi ci bari loolu la ñu da ngay dégg ne sax ñu ne même par exemple accouchement sans douleur. Ah, lépp loo dégg am na solution yoo xam ne dañ koy def pour nga bañ a yëg métit. Donc nekk na situation, mais même boo xoolee par exemple nu ñu xarafal xale yi. Instant yi dañuy teel a xarafal xale yi parce que dañuy yaakaar ne dans les 8 premiers jours par exemple, les nerfs ne se sont pas formés, donc nit ki du yëg ja métit.
Métti. Mais professeur, avant que ngay développer, sori, da nga wax léegi lu am solo, muy bu ñu ñëwee ci vaccination yi. Nga gis ne fan yi moo fi nekk nañu vacciné wu. Am na ñoom te ne defuñu ko parce que dañu ragal piqûre bi. Jàmm boobu la ñu ragal.
Mais Li ñu leen dugal seen der bi.
Li ñuy dugal seen der. Et ça, c'est une peur et c'est une douleur. Louisa, yow ñeme nga?
C'est bien sûr, douleur boobu la ñu ragal di ci bari.
Ñeme woo?
Déedéet.
Waxee Dieng.
Non, man vaccin ragaluma ko.
Man maa ngi fàttaliku bi ma nekkoon lycée, suñ ma déggee rek dañuy vacciner, damay daw.
Ñoo yem.
Dañuy xaar ba ma ñëw nag, ñu ñëw ne ma kaay, su ma ñëwee ñu fekk ma ci bureau surveillant bi, piqûre ma. Donc loolu c'est, je pense que yow nekk na loo xam ne c'est voilà.
C'est une forme de douleur.
Mais suñu société bi, moo xam Sénégal la, mooy xam feneen la ci àdduna, nekk na problème bu rëy rëy rëy. Nit yi léegi bëggatuñu métit et on va voir pourquoi. Alors léegi suñu bëggee xuus ci échange bi, il faut que ñu leeral lan mooy métit ak lan mooy souffrance. Souffrance mooy naxar. Tiis bu ànd ak voilà, tiis ngay jaar après mu nekk naxar. Donc naxar mooy souffrance. Donc tiis li nga xam ne mooy métit bi, ci ñetti xeetu métit moo am ci doomu aadama. Benn bi mooy li nga xam ne moom ngay yëg sa yaram. Su ma la dompatee nii wala su ma la jàmmee, di nga yëg douleur, di nga yëg métit ci yaram bi. Am na yoo xam ne ci sa xel la, maanaam su fekkee da ngaa yaakaar ne boo dóoree bunt bi dina ubbeeku, boo ko dóoree ubbeekul, donc loolu day am déception. Waaw, day indi douleur. Maanaam c'est douleur ndax du nekk physiquement, mais ci xel bi la, parce que da ngaa yaakaaru ne lii moo am, lii moo mën a nekk, te nekkul. Donc ça fait, c'est un choc brutal, moom la ñuy wax déception. Am na yeneen façon douleur moo xam ne mooy par nga bëgg nit, nga gis ne moom bugg la, wala nga gis ne sax buggoo ko. Donc loolu dafay jaxasoo sax xol. Donc loolu tam douleur la, métit la. Alors métit nag du ñun ñoo koy provoqué, du doomu aadama moo koy provoqué, ay circonstances la. Saa yoo nekkee ci ay circonstances, nga dajee àdduna, nga def dara, saa yoo jëfee, saa yoo xalaatee, saa yoo xoolee, saa yoo waxee, di nga war a am réaction boo xam ne mooy ñëw, moom la ñuy wax émotion. Donc loolu mënul dépendre ci ñun. Koo xam ne bëggul yëg métit, lu mu mën a def mooy rey boppam wala bañ a dund, parce que tant que yaa ngi dund, da ngay yëg di métit ci sa yaram, da ngay yëg métit ci say xel, da ngay yëg métit ci sa xol. Donc métit nekk na loo xam ne dépendrul ci ñun. Alors que par exemple naxar nag moom ci ñun la, parce que naxar du loo xam ne maanaam nit ñu gisee métit bi ñu dal. C'est-à-dire doomu aadama nu mu gisee, nu mu koy jàng métit bi bu ko dalee, nu mu koy jàng ak nu muy fexee ba mu génn ci. Loolu mooy indi su ci génnul, wala su fekkee nu mu ko xalaatee du noonu, nu mu ko fogee du noonu, day yàgg ci métit boobu, moom mooy indi li nga xam ne mooy naxar. Donc bu ñu gisee loolu, ñu xam ne ci bu ñu xoolee, donc li ñu gis naxar lan moo koy indi dëggantaan mooy benn bi mooy ñàkk yaakaar. C'est-à-dire que nit ki bu demee bu amatul yaakaar, day gën a métit bi day gën a taxaw, day gën a nekk ci moom. Moom mooy indi naxar bi. Donc mooy benn. Ñaar bi mooy ñàkk jàmm, am jàmm ak sa bopp, am jàmm ak nit yi, am jàmm sax fi nga nekk. Nga nekk param ci àll, ci mala yi, amoo benn jàmm ak mala yi. Loolu yëpp dafay indi métit ci doomu aadama. Donc ñàkk yaakaar bi, ñàkk jàmm bi ci sa xol, ci sa diggante ak doomu aadama yi, ci fi nga dëkk, Sa dëkkuwaay, loolu yëpp am na. Beneen bi tam mooy su fekkee dara dal na la te xamuloo noo koy fajee, c'est-à-dire impuissance, tu ne sais pas comment faire, boobu jaaxle boobu dina tax tam naxar nekk ci doomu aadama. Beneen bi tam mooy saa yoo xalaatee ne nit yi dañ laa tooñ, maanaam tu es une victime, mooy victimisation. Ñu bari bu ñu la defee dara rek nga ne ah, lii président de la République moo ko def, nguur gi moo ko def, wala nasaraan yi ñoo koy def. Loolu day tax nit di nekk ci naxar. Donc naxar nekk na loo xam ne ñàkk yaakaar la, ñàkk am jàmm la, ñàkk xam li ngay def, maanaam nga nekk ci situation d'impuissance wala bëgg a tuumal ñeneen ñi, c'est-à-dire lu la arrivé rek nga ne ñeneen ñi la. Su fekkee da ngay xalaat noonu rek, naxar bi day nekk ci yow. Alors su fekkee dañuy bëgg a éviter nag ñu nekk ci naxar, nga xam ne métit bi moom mënuñu ko empêcher am, c'est-à-dire ku nekk booy dund moom il faut nga am métit, lu lay métti par force, loolu kenn mënu ko bañ. Mais li ñu war a xam ne rek mooy métit du yàgg, émotion la, dafay yàgg, dafay am, mais après dafay dem. Donc àdduna noonu la, dafay am période boo xam ne dafay am lu lay métti, après période bi ci topp nga génn ci, nga am lu lay bégloo. Donc loolu il faut que ñu nangu ko. Suñu soor la, waaw, loolu moo suñu, noonu la ñu Yàlla bindoo. Buñ ko xamee rek mu nekk loo xam ne mu kii. Mais beneen aspect boo xam ne mooy saa yoo amee lu lay métti, doo ko denc. Il faut exprimer ses émotions. Parce que saa yoo denc rek, am na ñoo xam ne bala ñu boo leen defee dara dañuy mattu, duñ la wax li nga ma def neexuma, duñ la yuux, duñ la def dara, dañ lay bàyyi noonu rek mattu, mais dañuy préparer seen vengeance.
Oui, c'est vrai que haine ngay mujj.
Voilà, haine lañu.
Rancœur lay
Voilà, rancœur la ñu doon. Donc loolu boo koy di am rek, il faut nga éviter loolu. Saa yoo amee loo lu métti lu nekk ci sa yaram wala loo yëg ci lu méttit, nga wone ko ñii nga xam ne moom ñoo nekk ak yow, ñu xam ne lii lu métti la ci yow. Nga exprimer ko, parce que boo ko exprimer wul rek dafay descendi sa xol, dafay descendi ci yow. Donc ça, c'est la première chose. Deuxième chose bi mooy nga xam lan mooy lu mu tekki. Par exemple, léeg-léeg nit mun na am nga am sa waajur wala koo xam ne bugg nga ko mu gaañu, c'est-à-dire il faut nga xam lan la, au lieu nga wax ne ndogalu Yàlla yem ci loolu, parce que booy wax ndogalu Yàlla, loolu du tax métit bi génn ci yow. Mais booy wax ne la benn misaal la ma Yàlla di yónni à travers ça, lu ma bugg a wax instant bi, c'est-à-dire que peut-être que Yàlla daf ma responsabiliser, gën ma responsabiliser, nga xam ne ki nga xam ne génn na ci àdduna, man war naa fexe ba nekkal ko fii ci jam ci àdduna bi, ba di ko témoigner loo, war naa ko nekkal fii ba di ko magal pour que nit yi bañ ko fàtte. Donc ça veut dire que quelque part, dans chaque épreuve, dafay am loo xam ne mission moo ci génne.
Moo ci génne. Mais professeur, peut-être un peu foofu noonu. Ndax xam nga exemple bi nga joxe sax, tey ku perdre un être cher, dëgg la di nga gëm ne mission la bu Yàlla wala natt bu la Yàlla teg, mais le fait que nga dund ak moom, avoir vécu avec lui des années, tey mu dem, manquement boobu noonu moo lay def benn genre douleur, métit bu metti boobu. Mais ci li nga wax léegi, loolu comment le surmonter?
Voilà.
En se disant que dafa dem, waaye tey li mu fi li mu doon def da ngay continuer di ko defal, loolu day nekk benn genre sas sa bopp.
Mun nga sax, xam nga ñun ay jullit lañu.
Loolu moo lay apaiser loolu wala.
Voilà, xam nga sax mun nga, ñun ay jullit lañu. Mun nga wax ne diw dafa dem parce que dafa baax. Comme dafa baax, Yàlla daf ko jël mu gën ko mu ñëw ci wetam. Boo ko gisee noonu rek, donc dootoo gis douleur bi dafay dem.
Léegi yow tey
parce que nit ki dem dafa baax, mbaaxaay boobu moo tax Yàlla jël ko mu gën ko weetal. Donc boo ko gisee noonu rek te nga xam ne tam loolu kenn mun ko échapper.
C'est vrai.
C'est l'inéluctable, c'est-à-dire dee moom day nañ ñaan rek mu yàgg, mu sori ñu lool, mais ñun ñëpp dañ ci jaar. Donc loolu boo ko gisee mu nekk volonté Yàlla, loolu war nga ko mën a xam ne lii c'est quelque chose boo xam ne c'est possible. Mais su fekkee irrémédiabilité bi, le fait que nga bëgg nit ci sa biir xol mu bàyyi la fii, nga weet, saa yoo xoolee ngay fàttaliku yu neex yi ngeen àndoon, ngeen nekkoon, loolu dafay dundul naxar bi nekk ci sa xol. Il faut nga xam ne lal benn signification laa war a joxe lii. Mun nga wax ne c'est la volonté de Dieu, wala mun nga wax ne Yàlla am na benn mission bu ma confier ginnaaw kii dem na. Donc loolu c'est extrêmement important. Mu may indi ci beneen point bi mooy am projet. Moo tax léeg-léeg da ngay gis ay nit ñu am seen doom bu gaañu, ñuy commencer di def benn association wala kuréel boo xam ne dafay jàppale doomu jàmbur yi pour li leen li gaañ loo seen doom mu bañ a gaañ de yeneen doomu jàmbur yi. Donc nekk na loo xam ne projet, boo xoolee ñi nga xam ne am nañu projet ci ñi bari, c'est-à-dire am nañu Xam nañu lu ñuy war a def ci seen dund, li ñuy war a def saa yu ñu yeewee, lu ñu war a def. Voilà, loolu daf lay soriloo li nga xam ne moom mooy métit boobu, parce que toujours da ngay obligé, parce que booy jëf da ngay obligé trouver des raisons de vivre. Donc da ngay bég. Donc dafay indi looloo tax ñi nga xam ne dañuy yoree projet yi, en général bariwul ñi ci jël ay feebar. Ils sont toujours très sains en général, parce que Yàlla daf leen aar, daf leen soriloo loo lépp loo xam ne ay xalaat yu bon la.
Esprit day occupé.
Voilà, esprit day occupé, surtout esprit day occupé si naka laa war a def lii, naka laa def wala def ba mu baax, ainsi de suite. Donc loolu dina la soriloo li nga xam ne mooy métit. Beneen bi tam mooy fi may jaaxale mooy nga wóolu sa bopp. Wóolu sa bopp, wóolu sa bopp boobu, avoir confiance en soi, loolu souvent mooy manqué. Par exemple, léeg-léeg su fekkee nit ñëw na la tooñ, su fekkee wóolu nga sa bopp ne yow mun nga mën a faj loolu, loolu dina la permettre nga mun a surmonter souffrance boobu. Damay jël benn exemple rek, mooy président Trump. Bala mu nekk président, parce que dafa daan wax ne Obama juddul américain, du américain. Mu woo ko ci bi ñu ñëwee ci benn dîner des correspondants à la Maison Blanche, Obama xas ko, saboté ko, mais ba mu rus. Léegi bu mu nekkee noonu, mu gis ne métit bi yéeg ci moom, mu ne ma ñii politiciens yi suñ buggee nekk président, ci man lañ ñëw, ma leen jox sama xaalis. Léegi pour faj métit boobu, naa fexee nekk président de la République. Donc léeg-léeg da ngay gis ay nit ñu leen def dara, ñu fexe ba faj ko. Même Facebook bi, lu tax fan la lu mu bëggoon, benn métit la bëggoon faj. Gellam, mun naa wax loolu, ngeen baal ma ci cadre boobu. Moo ne Mark Zuckerberg, xale la, 18 ans et demi la amoon: "Yow da ngaa bon, da ngaa soxor, di nga dee, doo am xarit." Doo am xarit boobu moom moo indi Facebook. Mes amis, mes amis, mes amis. Léegi am na 2 milliards d'amis. Donc faj na métit boobu nga xam ne soxna sosu wala gellam teg na ko. Donc c'est toujours que su fekkee da nit daf la bu max.
Ci côté boobu, ça peut être positif.
Ouais, c'est toujours positif.
Ça te booste à aller de l'avant.
C'est-à-dire que nit bu la bu maxee rek, bu la defee dara rek, au lieu nga nekk fii di jooytu. Ah, mën nga jooy sax, jooy baax na, jooy baax na.
Mais dafa am fu
C'est-à-dire góor yi, non, góor yi su en général ñooy wax ne du ma jooy. Mais su fekkee mun leen jooy ci kanam nit yi, bu dara dal leen ngeen bëgg a jooy, su fekkee da ngeen bëgg a jooy, da ngeen dem laxu, ngeen jooy bu baax ba pare, parce que loolu dafay permettre nga exprimer wu. Donc am confiance en toi, dire que tey nit ki am na ma benn, daaneel na ma fii wala door na ma wala def na ma lii, mais man war naa mën a fayu, mën naa war na mu ne wane ni faj boobu, métit boobu mun naa war naa ko mën a faj. Donc loolu am na problème confiance en soi, maanaam nga wóolu sa bopp.
Donc en gros, avant ñëpp di ci participer nii, on peut retenir que la souffrance ak la douleur mën na nekk loo xamante ne mu positif comme mu négatif, mën na andi rancœur, rancune plutôt, comme mën na andi aussi nga jaaree fa am confiance en soi ak yeneen ak yeneen. Comment tu trouves, Louisa Dianti?
Oui, c'est intéressant. Dans le sens où man leen laay wax déjà mooy que il y a certaines souffrances yoo xam ne ñoo koy teg suñu bopp, parce qu'on accepte en fait que les autres nous mettent en fait cette pression. Après, il y a des douleurs yoo xamante ne ñun duñ ci dara. Ce sont des choses qui arrivent, comme la mort, on s'habitue jamais à la douleur causée par la mort. Mais ce que tu fais, c'est que tu essaies en fait de faire le deuil. Faire le deuil, c'est faire le deuil, c'est prendre une période de souffrance, nga souffrir ko. Mais après, il faut te relever. Le fait de se relever boobu moo metti. Soit on s'appuie sur les choses boo xamante ne la personne disparue moom la bëggoon, wala moom la ñu yéene woon, wala moom la ñu doon wax, c'est-à-dire que c'est des souvenirs yoo xamante ne on garde, parce que à chaque fois la mort, elle laisse des souvenirs. Soit aussi dañuy dem ba rendre compte que ne le train de la vie nous échappe. Là, il faut se relever. En fait, ñaar yooyu moo am. Beneen bi mooy il faut en aucun cas, en aucun cas qu'on accepte de subir des affronts wala des disons des ay wax yu bon wala ay jëf yoo xamante ne on a le choix de ne pas en fait les supporter. Foofu la nit ñi di am di fa, parce que nit ki tamit du ñëw xëpp la lu bon di continuer di vivre. Man du ma la ko nangu ah. Doo ñëw di ma def lu bon pare continuer di dund, loolu du ma ko nangu. Lenn moo am, ñaar moom, soit damay fayu wala ma wala la nga doon wax ci yow la nekk. Ñaar yooyu moo am. Après, les traits de personnalité ne sont pas pareils, mais nit ki da ngay yar sa bopp. Il y a des choses yoo xam ne ce sont des acquis, la confiance en soi. Nit ki.
Dalay peut-être dalay orienter, mais am na loo xam ne yaa koy defal sa bopp. Mais comme on dit rek, la vie, c'est notre vie. Il faut en aucun cas accepter que nit ki jugee fële ñëw duñu xëpp ay métitam yoo xamante ne ay manquement yoo xamante ne moom moo nekk ci moom nga di ko këpp. Donc du coup, il faut toujours se rappeler que nit ki du dund dundam bàyyi la yow nga di la tere dund. Loolu moom te loolu bañ ko ci gëm sa bopp la bokk. Te si titiller li nga xamante ne mooy des motivations. Parce que motivation da nga am fooy toll xam ne day baisser. Il faut tout le temps aller faire une mise à jour de la motivation. Soit c'est sur tes proches, d'où l'importance de s'entourer de bonnes personnes, mais des personnes avec qui ñoo bokk gis-gis, bokk gëm-gëm, bokk yoon. Et surtout tamit, il faut pas que des fois am na douleur yoo xam ñoo koy teg suñu bopp, parce que mënoo réaliser un truc et nattoo ko dans le temps et dans l'espace.
Surtout ça.
Donc il faut être réaliste.
Surtout ça. Et c'est très important li nga wax ni yëpp. Rokhaya Dieng, yow boo quand tu souffres, nan nga koy exprimer woo? Tu as tendance à le garder ou bien aussi à l'extérioriser?
Waaw, c'est vrai. Xam nga nit ñi dañoo ute femme. Am na ci ñu nga xamante ne peut-être bu ñu amee lu leen metti, dinañ def benn temps d'arrêt pour réfléchir. Am na ñoo xamante ne dinañ toog jéem ko souffrir un tout petit peu. Am na ñoo xamante dañuy jël temps. Am ñoo xamante ne dañuy impulsif, dañuy gaaw a réagir par rapport ak li nga xamante ne mooy teg nañ leen ko. Man damay ñëw rek ci cadre bi nga xamante ne mooy médecin yi. Ñoom, je pense que loolu la ñuy gën a wane ci seen liggéey, ndax dañuy wax ne une réalité trop choquante, il faut que ñu essayer ko di ko dissimuler, il faut que ñu essayer ko di ko adoucir, ndaxte parfois da ngay jànkonte yoo xam ne dafay mettre tout le temps. Da ngay gis médecin, professeur, saay boo demee dina gis malade boo xamante ne feebar na, moom ci bopp amatul espoir, mais saa su nekk boo ko gisee moom dalay jox espoir.
Bien sûr.
Dalay wan ne la tout le temps que ne sa malade bi mën na jug à tout moment. Donc ñoom dañoo am benn philosophie boo xamante ne voilà femme moom la ñuy demee, alors que ñun noonu la ñu war a demee. Boo nekkee sa proche mu am loo xamante ne feebar na, xam nga ne kii peut-être li ko dese sax bëriwul, mais yow war nga ko mën a jox espoir pour que sax moom ci nga ki nga xamante ne feebar na mu bañ a sentir loolu. Même su fekkente ne yow en âme et conscience xam nga ne que ne fii chance yi bëriwul, war nga ko mën a jox chance à chaque fois. Loolu dañ ko war di ko bàyyi suñu xel, ndaxte tout le temps dëkk bi bu fekkente ne moom dañuy dund tout le temps, dañuy jànkonteel loo xamante ne dafay metti, te il faut savoir se relever tout le temps. Comme ni nga koy waxee Luisa, dafa baax boo amee lu lay metti nga def temps pause, réfléchir, xool li nga xamante ne moom moo baaxul woon, nga tegee ko de côté pour mën a avancer de l'avant, parce que la vie n'est pas toujours rose aussi. Il faut que nit ñi di ko xam.
Et puis aussi la souffrance de la mort boobu moom mënul, dafa metti daal. Métti bu metti la, parce que lu tax ma wax ko, ki suñu news mi ngi koy wax, mi ngi lay tooñ sax naan la professeur li nga wax ni fàtteeku gaañu dafa xaw a metti. Mais aussi kii di Thian Diour moom itamit mi ngi wax ne que on ne s'habitue pas quand on perd une personne. Boobu douleur nag moom metti na métti boo am te ne te lu tax ñu ci des sax, parce que dafay déstabiliser. Boobu moo gën a gaaw a démotiver, gën a gaaw a déstabiliser, gën a gaaw def lu bëri ci nit. Binta, loolu nekk tamit lu metti loo xamante ne nit ñi ñu ngi koy dund, mu yàkkal leen toute une vie bu ñu construire, le fait de perdre non seulement une seule personne seulement.
Dëgg la Fama, xëy na du ma ko bëgg a tudd, mais am na benn sénégalais bu ñu ràññee macha Allah ci domaine am bi nga xamante ne bi ko soxna si dëddoo, lire naa ci benn article de presse, benn psychologue di expliquer naan mën na indi ay troubles yoo xamante ne xëy na du ci jóg. Te loolu itam day dal ñu bëri ci nit ñu cher ñi nga xamante ne attaché woon nañ ci ñoom. Après buñ leen dëddoo, pour ñu relever wu ci day metti. Donc foofu itam dafay soxla assistance. Xëy na suñu ay société bindowul noo xamante ne dinañ gëm trop di dem di seeti ay psychologue yooyu, mais à chaque fois sa ay proche war nañ faama di jege nit ki, di xool lan moo koy neex, lan moo koy naqari. Mais dañu toll ci jamono boo xamante ne individualisme dafa gën a bëri. Souvent di nga nekk ak Fama wala nga nekk ak professeur, dund ak moom, doo xam sax ay émotion, doo xam lu ko neex, parce que bopp ngay tal, tu es au boulot, yaa ngi yor li nga xamante ne mooy sa téléphone, yaa ngi sa activité, ba fàtte sa entourage direct. Beneen fànn bi nga xamante ne tamit jot jar na évoquer mooy tey jii yaakaar bi ni muy toll rek, déception bi noonu lay toll. À chaque fois boo nekkee ci dara rek, sóoral ni mën na baax, mën na bañ a baax. Des fois, comme niñ koy waxee, àddina mbégte ak bànneex la, guddi ak bëccëg la, il faut le voir comme ça. Xëy na suñu àll bi soriwul, mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam, je pense que am na discours bu mu doon def bañ fa tolloo, nee nañ Abu Bakri dafa jooy, moo tax deseem bettu ko noonu. Mais gannaaw ba nga xamante ne làqu na, bëri na ci ay saxaaba yoo xamante ne ñii dañ fa jaaree tëx, ñii dañ fa jaaree am ay handicap yoo xamante ne gëmuñu woon ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën na génn àddina. Donc à chaque fois boo nekkee ci dara, il faut prévoir mu am ay période yoo xamante ne période yu metti lay doon. Je pense que loolu boo koy sóor rek, Mbir fu mu jógee di nga ko mën dékku, dina mën a oyof ci yow.
Dina mën a oyof, tout à fait.
Alors am na benn instant boo xam ne ñu ngi ne habitué à la mort de n'être cher, maanaam kenn mënul habitué wu ci loolu, mais li nga mën a def mooy nangu ko. Xam nga imaam yi ak nit diine yi, bu ñu ñëwee ci dëj, dañ ne nangu leen boro ndogalu Yàlla, nangu leen. C'est-à-dire il faut que ñu nangu ne lii am am na. Mais su fekkee yow li la dal nga ñàkk koo xam ne bugg nga ko, buggoo nangu ne dem na. Saa yoo yeew nga yaakaar ne yaa ngi dëgg baatam, saa yoo yeew yaa ngi yaakaar ne da nga ko fekk ci salon bi, c'est-à-dire que nanguloo li am ba pare. Donc la premier travail bi ñu def, bu nit war a def ci boppam, mooy li la arrivé rek, nangu ko. Boo ko nanguwee, à partir de ce moment mun nga reconstruire sa bopp.
Surtout.
Et ça, c'est important. Moo tax souvent dafay am problème, mooy ñu bañ a nangu li am, te dañ ko war a nangu. À partir de ce moment, lii am am naa, xam naa ne am na, léegi lan laa mën a def?
Te mooy secret bi. Nangul, boo nangoo ci ngay trouver ay solution yu bëree bëri, ci ngay nangu dégg sax la ñeneen yi di wax, loo xam te ne ngëneel lay nekk ci yow. Professeur, bu weesoo rubrique Binta, sa bosama si daal.
Yaa ngi ñëw de.
Mu ngi ñëw waa.
Yaa ngi ñëw de.
Tu es adorable, Fama.
Bu weesoo rubrique
Tu es adorable. Mais sama rubrique, il est au service de la rubrique de Binta.
Absolument.
C'est ça, c'est-à-dire que man li may wax, ça va servir après ci koom-koom bi.
Ci koom-koom.